Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen ñuy suivre seen chaîne Sama Xalaat, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar baax, di leen fàttali yéen a ngi seen programme Fagaru. Fagaru nag, comme ni ngeen ko xamee, Wolof Njaay nee na moo gën faju, te muy dëggu gu wér. Ñu siy dalal professeur Ousmane Ndiaye, muy borom Boga Bio, nekk fële ca diwaanu Kër Massar, di def faj goo xamante ni dafa sukkandiku ci tradition, muy faj bu buy sukkandiku ci ay gàncax. Ginnaaw bi ñu la nuyoo nag, professeur, di nuyu ñu suivre, ñëwoon nañ ci difficulté respiratoire, muy jafe-jafe ci noyyi. Waxoon nga li ci aju yëpp ak yi nga xamante ni moom la mën a indi comme conséquence, muy mën na yóbbu nit ki ba mu ñàkk bakkanam. Léegi nag, sama classe nga am léegi dañuy am jafe-jafe pour noyyi. Léegi lan nga leen di conseiller, dimbalee leen ko pour ñu mën a fexe ba saafara loolu, voilà, ba tàqalikoog jafe-jafe respiration?
Salaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ Pape, maa ngi lay nuyu di leen ziara.
Aleykum salaam.
Nuyu mbokku internet yëpp nga xamante ne ñu suivre. Kenn ku ci nekk turam ak santam. Waaw, comme ni ko waxee rek, difficulté respiratoire dafa nekk phénomène boo xam ne non seulement bari na, parce que li ko waral bari na, soit mu nekk ci jàngoro. Bu fekkee nag dafa nekk ci jàngoro, am nit ki dafa amee li ñuy wax ay asthme wala cardiaque wala problème pulmonaire wala yu demee noonu, nga xam ne feebar la daal boo xam ne moo nekk ci moom. Foofu la première chose à faire mooy que feebar boobu moom na dem fexe di traité, saafara. Donc bu ko saafara rek, Yàlla mën naa mu denc ci loolu. Mais su ko saafarawul rek, bu bëggee ñëw faj ko leer rek, day jafe. Donc la première chose mooy bu fekkee nit ki am xam ne dafa am ay asthme, wala mu amee problème cardiaque, wala mu amee problème ban feebar la moo xam, boo xam ne indil na ko jafe-jafe ci wàllu noonu, na dem hôpital mu traité jàngoro yooyu.
Première chose.
Première chose. Deuxième chose, bu fekkee ne na xëy na amul yooyu, soit kon am na loo xam ne moom moo koy indi mu am difficulté respiratoire. Léegi nag loolu da ci war a jël prévention, maanaam jëm ci ay matuwaay. Muy waxoon nañ ko ci première vidéo bi, lépp loo xamante ni mën na indi nit ki ci mu indi ko jàng jafe-jafe boobu, kon daf ko war a éviter, daf ko war a bàyyi.
Dëgg la.
Exemple, waxoon nañ ni nit ñi, surtout jigéen ñi, dañuy moytu di cuuraay di tëdd. Xam nga Pape, ñun dañu am sax dañ ko tàmm, dañ cuuraay ci biir nekk sax moo dul yoon. C'est-à-dire cuuraay ba pare nekk ci biir nekk.
Waaw, dëgg la de.
Waaw, yooyu dañ ko tàmm, mais c'est-à-dire bala ngay tëdd nga war a cuuraay sa nekk ba pare.
Dëgg la.
Génnee sa àll beeg yu demee noonu.
Dëgg la.
Mais fanaanee àll bi ci biir nekk, risque yooyu mën na indi danger yooyu, parce que moom la leen doon wax bu fekkente ni da nga fanaanoo sa gaz sa àll sa biir nekk mu am gaz kat, nga tëdd, tëj bunt bi, tëj fenêtre yi, gaz carbonique boobu, c'est sûr que yaa ngi koy absorbé, yaa ngi koy noyyi. Léegi nag bu ñu lay yàggee, am na lu ñu leen sax mën nga bañ a yeewu, mën nga jaaree noonu continuer faatu.
Si.
Mën na indi nit ki wala mu xëm, wala nit ki xëm ximmi ci xelam. Maanaam exemple, yëg na ne mi ngi consommer gaz carbonique bi, mais bi mu koy yëg c'est trop tard.
Mënatul def réaction.
Mënatul def réaction, te du xam fu buntu ba nekk, mënatul a jóg pour ubbi buntu ba. Léegi bu ko defee noonu mën na continuer noonu ba dee, exemple.
Si.
C'est-à-dire loolu la ñuy wax ni nit ki daf ko war a bàyyi. Loolu bu amee nit ki moo ko tey defal ko boppam, foofu laa ñuy waxee. Ginnaaw feebar ñi nga xam dañuy utiliser ay produits chimiques, exemple toujours démb maa ngi def benn waaye fekk ñu doon gis benn maçon boo xam ne mi ngi raax ca kaw, teg ay échelle loo xamante ni daal saa yi lii moom bu daanoo rek da nga naan moom c'est fini. C'est-à-dire pour wane ne ñun Sénégal ñoo jël matuwaay, maanaam protection, Mesure sécurité duñ ko def.
Mesure sécurité.
Léegi nag loolu moo indi problème. Sénégal rek ngay gis kuy liggéey ci produit chimique, exemple, du takk masque.
Waaw waaw.
C'est-à-dire léegi yow bu fekkee da ngay jaay, bu fekkee jaaykatu omo nga, omo bi ngay solaat, am na ñoo xam dañuy sol omo wala ñuy sol eau de javel grain bi, te duñ takk masque. Am na masque yu ndaw daal yi sax, yooyu sax baaxul, ci mën ko téye.
Masque Covid.
Waaw, yooyu sax téyewu ko. Léegi nag yow bu fekkee nag yaa ngi sol yooyu te taloo takk masque wala masque yooyu ngay sol, tôt ou tard day am réaction. Bi des tamit mooy parfois dañ koy faral di wax loolu, sage-femme yi dañ ci ñaax tuuti te ñoom xam nañ ko sax. Parfois tamit nit ki bu amee doom, xale, bébé bu doog a judd aussi, pour xool ba xam ni nga nooyi wala déet. Donc mais yooyu sage-femme yi aussi am nañ ci moo tax ñu koy dóor ba xam jooy na wala ñu demee noonu, gis nga ba xam nooy na wala déet. Donc parce que foofu tamit bu xale bi amee problème boobu rek mën na ko affecté. Donc yooyu aussi ñu ciy bàyyi xel ndax xale la. Mais surtout damay faral di wax ne parents yi, responsable yi, surtout jigéen ñi, Nañuy bàyyi xel ci xale yu ndaw yi aussi. C'est-à-dire boo nekkee ak sa doom, mu nekk liir wala mu nekk xale bu ndaw 6 ans, moins de 6 ans, yu bëri de ko seetlu ci moom ba xam am na ko wala amul. Comprendre? Parce que tamit xale bi mën na am difficulté respiratoire, parent bi sàggane ko, fekk maladie la wala feebar la. Léegi nag bu yàggee loolu nag, le temps que nga koy bàyyi muy dem di dem, mën na chronique ba nga xam ne dootu neex a faj. Yooyu boo ko amee rek, yóbbu ko hôpital bi, diagnostic ko, xool lan la. Léegi beneen problème bi mooy tamit activité physique. Nit ki tamit war nañ def activité physique, parce que tamit poumon bi parfois mooy am responsable mo ci ngay noyyee. Te dañuy wax ni en science, dañuy wax ni bépp corps boo xamante ni deful mouvement, maanaam du yëngatu, un muscle qui ne se développe, qui ne s'active pas s'atrophie. Maanaam muscle boo xamante ni du yëngatu, du def ay activité, day ndaw, day gën a tuuti. Maanaam tey boo xoolee sport kat yi, booy sport, gis nga sa yaram ni muy développé.
Waaw.
Parce que mouvement muscle yi ñooy moom ngay yëngal tuuti muy def sport. Moo tax gis nga da ngay développé, da nga naan gis nga dañuy ñëpp bu temps booy sax da ngay gis naan ci dafa ceere wala dafa nangam.
Waaw.
Sa muscle yi moo développé. Mais su fekkee da nga nekk actif, inactif, nga toog rek benn place ak yooyu, sa muscle yi day lasax, day dee.
Baaxul.
Baaxul. Léegi nag bu ko defee nag, muscle yi waroon a développé dootu ko développé. Léegi cœur bi, xol bi wala dënn bi, ni mu waroon a liggéey respiration dootu ko mën. Kon nag def activité physique, soit ngay daw.
Day dimbali respiration.
Wala day dimbali respiration, wala ngay dox marche, wala yu demee noonu. Donc loolu aussi da ciy baax. Donc yëngatu daal da ciy baax. Waaw, moo xam da ngay jaay di dem di ñëw, wala ngay dox, wala nangam nangam, activité physique ci baax. Donc yooyu daal mooy yi nga xamante ni mooy ci wàllu prévention. Nit ki war na ko mën na def moom.
Dëgg la, dëgg la. Loolu yaakaar naa leer na. Kon léegi nag bu jëmee nag léegi ci côté gàncax gi, léegi ndax am na ay gàncax yoo xam ni mën nga leen koo baaxee mu leen mën a soulager wala mu mën leen a saafara?
Waaw, am na ay gàncax Pape yu bëri sax. Parce que gàncax yi moom, xam ak ñàkk a xamante am, mais daanaka lépp luñ mën a faj daal. Te am na yoo xamante ni def nañ ay résultats avérés yoo xamante ni ñëpp d'accord nañ ci, mooy yi ñuy wax ni bëri xam nañ ko sax déjà, du jar koy wax, mais bu ñu ko waxee dinañ xam ne lii dina baax ci dimbali ci respiration. Donc lu mel ni jus de jinjeer, gingembre, jinjeer, boo amee jus bi di ko naan, parfois bari na ci mën na jàppale ñu am difficulté respiratoire. Lu bari jus de jinjeer def ko jus di ko naan, baax na ci lu baax a baax. Lu mel ni xottu butéel. Lu mel ni xottu butéel moom defoon nañ ci ay émission. Waxoon nañ ñu koy utiliser yëpp. Moom it boo ko amee di ko def infusion, baax na ci ñi nga xam dañu am problème respiration, difficulté respiratoire. Lu mel ni naana. Naana bi ñuy def ci ataaya, moom dara gënu ko ci problème respiration, difficulté respiratoire. Bu fekkee da ko def infusion. Donc naana bi di ko def infusion di ko naan baax na ci. Am na garab bu ñuy wax yiir.
Yiir.
Yiir, boo amee xasum yiir, xasum yiir, xooj ko, da nga koy xooj, doo ko baxal, da nga koy xooj di ko naan. Moom it baax na ci difficulté respiratoire yi nga xamante ni am na. Ñi nga xamante ni tamit xëy na am nañ xobi corossol, moom it bu ko amee di ko infuser, Yàlla mën na leen ci jàppale ba problème bi ñu leen ci lijjanti lu bëree bëri. Donc kon yii yëpp ay maa ngi ci jox bari na, parce que dañu wax ne Ci def benn wala ñaar.
Waaw. Waaw.
Xaw nañoo xaabaabal. Mais du ci dara, mais de toute façon dañuy fàttali nit ki rek ni leen yii ñu jox yëpp benn rek nga ciy def. Jëlandoo ñaar wala ñett. Jëlal benn rek boo ci bu la ci gën a yomb. Xëy na am na koo xam ne inkale yomb ko, yiir yomb ko, mais naanaa moom def naa yomb nañu bari. Xottu butéel yomb nañu bari. Di jinjeer yomb nañu bari. Ñett yooyu rek daanaka doy na.
Ak karosol.
Ak karosol bi, waaw. Donc yooyu daanaka boo ci am, bu ci nit am rek, bu ko defee mën na ci gis résultat.
Kon professeur, xam naa boo amee loo si bëgg a sànni loo xam ne waxuñu ko, peut-être si dosage yi, quantité xob yi nit ñi di utiliser ci garab yi nga wax noonu ak quantité ndox yi ñuy utiliser pour infusion yeeg yooyu. Rappel rek, voilà.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, bu dee jinjeer moom def naa nit ñi xam nañ ci jinjeer. Gëru ci basé de trop. Bu dee corossol, toujours waxoon nañ ko, sept corossol, huit, neuf maximum, bu mat 10 wala fa la ñu ko dépassé ci 1 litre d'eau. Di ko naan demi verre suba ngoon. Bu fekkente ni def ko infusion. Bu dee inkaleng bi aussi la même chose, mën nga jël litre ndox, jël benn ngëp yem. Boo ko defee infusion, di ko naan moom it genn wàll kaasu ndékkikaay suba ak ngoon, baax na ci. Bu dee yiir moom, waxoon nañ ne doo ko def infusion, doo ko baxal, mais da nga koy xooj.
Koy xooj.
Waaw, fekkee ne toll ak Genn wàll litre daal rek. Moom nga naan kaasu ataaya. Naan ñetti xas ba ñaari xas. Xooj ko di ko naan toll kaasu ataaya ñaari yoon ci biir bi baax na. Bépp problème bu fekkee foofu Yàlla dina def, mën na koo régler. Donc yooyu daal mooy dosage yi nga xam ne si moom. Bu ko jëlee ba ci am benn jafe-jafe.
Waaw, te loolu yomb na. Xoola ngeer bi nga waxoon fan yi ma xawoon soj, ngeer bi gis nga.
D'accord.
Moo ngi noonu di nga yaa ngi ko waxoon ci ngeer bi, yaakaar naa waxoon nga ko ci benn vidéo. Di nga xob yi laa ut ni xob yi tooy def ko ci litre ndox xooj ko. Waaw, defoon naa si démb naan ko bam jeex, tey ma répété waat ko quoi.
Jeex na, mi ngi C'est pas compliqué.
Comme nii la rek, c'est pas compliqué. Sa nga bu xob nga raxas ba mu set def ci litre ndox.
Waaw, ndox léegi ndox bi rek ngay naan.
Voilà.
Ci keroog wa envoyé naa benn témoignage.
Waaw si.
Benn waa bu nekk Europe. Nee na doomam bi far kii bu nekk jënd na ko garab bu nekk. Mais nee na lii moo ko faj.
Waaw, te soj bu tooy wër la amoon.
Bu amoon waaw. Ba nee na moom sax bu mu koy naan mi nga amoon problème moo xamul gorge bi.
Waaw, moom it mu naanaa la ci.
Donc gis nga. Te nee na da koo yàgg di jënd di baxal mais amu ci résultat. Wala ni toujours dañuy faj bu ñu xamee ni ñu koy utiliser rek. Lu yomb la.
Waaw.
Ngeer boo ci bëggee résultat moom bu dee wàllu soj daal moom bii moo ci gën a gaaw.
Xooj ko.
Bul xool nag yow ndox mi saf naag saful ak nangam naanaa.
Waaw, non, buñ naanee wala dañ koy xeeb te fekk li ñuy dem dem na ci quoi.
Li ci biir.
Du saf dara xam nga. Action bu amul réaction du am. Voilà, loolu mooy li ci nekk. Kon professeur, ñu ngi lay remercier, di jox rendez-vous ñi ñuy suivre vidéo bii di ñëw, nga xam ni dina am garab goo xam ne sax fii ci réew mi. Surprise lay nekk na, duñ ko wax kenn gan garab la. Nga wax ñu garab googu ay njariñam ci wér-gu-yaram ak niñ koy jëfandikoo.
Incha Allah, merci jërëjëf.